Toppkaay yóbbee na leen scandale moo leen gënal nite. Maanaam nit def lu baax comme Badri dajale alxuraan nga yëkkati ko, diw dajale koñet nga yëkkati ko, maanaam loolu doo ci mën a wax. Yow scandale ngay sawar a yéeg ci live joxe moral. Waa man de lii de d'accord ma ci moom de nangam nangam nangam. Da ngeen di dem ba scandale moo leen gënal ngeen dajaloo comme unité humaine, humanity. Da ngeen di love scandals more than humanity. Wallaay li ma leen di wax dëgg la. Da ngeen xam ne seen xol yaa ngi dee te yëgu leen ko. Da ngeen di xëy rek gis ne ñeme ngeen lu ngeen ñemewutoon, sañ ngeen lu ngeen sañutoon, yéen a ngi def lu ngeen defutoon. Da ngeen di xëy rek yegg ci. Ngeen di scroller. Xanaa xamoo am na ay Sénégalais yu namm Kocc Barma biñ ko tëjee kaso, ndax ci taati nit ñi leen daan seetaan ba di ci bég, di ci bégal seen bopp. Bañ ko gisatul dañoo xat, daf leen métti, te ñu ngi toog ci biir société bi bu ñu sañoon ñu bàyyiwaat ko ñuy seetaanaat taati nit ñi. Xam nga xol boobu yàqu na te boroom yëgut ko. Ñuy reetaan mel ni xale, di share, di partager mel ni ay criminel. Ba pare nag su ngeen paree nag toog woowee seen bopp ñu baax, ba pare yéenay mujj di juger ñiy wane, te yéenay seetaan, yéenay partager, yéenay mujj di juger naan kii nu mu bonee, moo yónnee woon vidéo diw, moo yónnee vidéo diw. Waaye yow noo ko gisee? Lu la xam loo ne Cheikh Ahmed mi moo partagé vidéo diw ak diw, noo ko xamee yow? Parce que ba mu ko partagé da nga dem, mu partagé waat nga dem, mu partagé nga dem, tey laajte nag anam mu gisaguma ko. Kooku lum bon yow bon nga ko. Gis nga, mag mooy kiy protéger, mag mooy kiy défendre liñ war a défendre, mag mooy ki nga xam ne li ñaaw du ko rafetal mukk ci kaw liy dëgg. Yéen góor ñi déglu leen ma, déglu leen ma bu baax. Bépp góor bu participer ci vidéo jàmbur wala audio jàmbur, dama bëgg nga xam ne yow doo góor. Maanaam gàcce guñ solal mbubbi góor nga jox ko koy, nga mel ni góor nga te doo góor. Ndax góor dafay protéger honneuru jigéen, même boo ko xamut sax, protéger honneuram. Góor dafay protéger waaye du exposé. Góor guy ndamoo ma dàq exposé rek doomaraam la. Góor dafay couvrir mais du wuññi. Góor dafay yëkkati jigéen ca kaw waaye du ko yàq mukk ci àddina. Ban maanaam góor gi nga xam ne moom dafay toog gis jigéen di jooy muy kontaan, ñiy wane taati jigéen muy kontaan, waa góor boobu ban façon ngi góor la? Kan moo ci bëgg papa ci yéen? Kan moo bëgg ñu fàttale ko sa baay ne moo daan wane taati jigéen ñi di ci kontaan? Kan moo bëgg jëkkër juy mbégte, buy am mbégte ci naqaru jigéen? Kenn bëggut ko. Bëggoo ci doom, bëggoo ci jëkkër, bëggoo ci xarit, bëggoo ci tonto. Ban góor ngeen bëgg yéen ci seen àddina boo xam ne dafay reetaan ci mettitu jigéen? Góor ñu ci bari ngeen gis ko nag dañoo am naqaru xol bu kenn mënta xam. Léegi pour ñu bëgg dañuy ñëw ci réseaux sociaux yi di naqaral nit ñi. Naqar boobu nit ñi di am naqar moo leen di kontaan loo, ndax ñoom dañoo am naqar. Dina la wax dara yow Cheikh Ahmed Cissé ak ñu mel ni yow. Góor gu faible mentalement, góor gu xelam tuuti, maanaam xel mu nekk ci tuun, nga xam ne loo war a xalaat doxati génnee ko. Góor gu amul benn valeur, góor goo xam ne yaruñ ko ci aada ak diine, amul benn leeru Yàlla ci xolam, moo mën a def lii jigéen ba pare jàpp ne moo nekk ci dëgg. Ndeysaan, handicap du loxo yu dagg, Xel mu nekk ci tuun mooy handicap dëgg-dëgg, ndax loo war a xalaat doxat ko. Góor dëgg du ay muscle, du xaalis, du vie yu bari. Muscle dëgg, lu tax Yàlla jox ko góor? Yàlla waxoon ci Alquran: ar-rijaalu qawaamuuna ala nisa. Mu dëgëral góor pour mu protéger jigéen. Moo tax góor di am muscle, jigéen du ko am. Jigéen soxlawul muscle, den koo war a protéger, trésor la. Góor a soxla muscle pour mën a protéger jigéen. Kon muscle góor doyewuñ ko lu mooy protéger jigéen. Te dignité jigéen, wallahi, mbóot la ci mbóoti Yàlla yi. Ku ko sàgganee, Yàlla rëq sa ndigg ak koo mën a doon. Xool leen Rasulillahi lam wax ak nam ko waxee. Mu ne doo gis ku torox ci àddina lu mooy daf doon toroxal ay jigéen. Mu ne doo gis ku tedd am teraanga Yàlla lu mooy day teral jigéen. Tedd nga dëgg mooy sa xol bi féex ba doo bañ ko Yàlla bind. Torox dëgg mooy sa xol bi métti ba ko kontaan nga mer. Alali àddina du teraanga, wërsëg la. Du tedd nga, wërsëg la. Xam-xam du tedd nga, wërsëg la. Tedd nga dëgg mooy xol bu féex. Munoo am xol bu féex fekk yaa ngi toroxali jigéen. Ndeysaan. Alal nag leen nit ñi jàppee teraanga. Déedéet, ñun dañoo jàng ba xàmmee. Alal wërsëg la, xam-xam wërsëg la, doom wërsëg la. Sayyidatuna Aïcha amul doom, wërsëg la. Tedd nga dëgg ak teraanga mooy sa xol bi féex ba doo bañ ku Yàlla bañ, doo bëgg ku Yàlla bañ. Looloy tedd nga ci xol la. Waaye du ci nombre de followers, du ci alal joogaare. Bu fekkoon ne alalay tedd nga, kon waliyu Yàlla yëpp amuñ dara di. Waaye dañuy am teraangaay xol ba dara du leen métti. Boo leen di tooñ sax, dañ lay yërëm, duñ defanteeg yow. Yaramu jigéen dafa sacré, waaye rong ñi jigéen mooy ndox mi gën a cher. Amul ku ko mus a tuur te dajewoo conséquence bi, amul. Ngay ministre, ngay sëriñ, ngay buur, boo jooyloo jigéen ci lu dul dëgg, faaw nga jooy. Te di nga jooy, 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 jooyati. Ndox mi gën a cher mooy ronga ñu jigéen. Ku ko tuur, Yàlla rëq sa digg. Amul koo mën a doon nag. Gàllaaj mënu ci dara, sëriñ mënu ci dara, wax ju bari mënu ci dara. Amul benn jigéen bu may seetaan tey góor jooyloo la te tooguloo Yàlla seddal sa xol ci moom, loolu amut. Ma ñëw ci jigéen ñi. Yow miy seetaan, ngay jigéen, am ndey, war a ami doom, ngay sëru jàmbur. Dama bëgg nag nga laaj sa bopp lii ma lay laaj. Ban genre àdduna ak environnement lañu war a créer bu fekkee ne dañoo normaliser góor guy wane taati jigéen ñu di ko seetaan ak a soutenir? Ban àdduna la ñuy créer? Dimbale leen ma ci question bi. Yéen jigéen ñi seetaan laay waxal directement, kenn ku ci nekk na jàpp ne moom laa wax. Ban àdduna lañu war a créer bu demee ba ñu may sañ-sañ góor yu ñu war a protéger ñuy wane taati kenn ci ñun jigéen ñi, ñu di ko normaliser, di like, di partager, di aimer? Ban àdduna la ñu war a créer? Xam ngeen ban àdduna la ñuy créer? May leen ma ma wax leen ko, man mii seen ambassade. Mooy àdduna boo xam ne jigéen dootul amati valeur, jigéen dootul nekkati, jigéen dootul am kàddu, jigéen dootul nekk. Àdduna bii leen war a créer. Yokk nag ci liñ leen traumatisé, yéen jigéen ñi, yéen a ngi koy dooleel. Gis ngeen jigéen ju daanu ak kum mën a doon, man I don't care kan nga doona, su ma yoon nekku ci de. Jigéen bu mën a doon, bu amee gàcce rek waratut a nekk entertainment. Bu amee naqar waratut a nekk entertainment. Bu amee musiba waratut a nekk entertainment. Naqaru jigéen warta nekk content buy trending ci réseaux sociaux, ku ne di taf di wax. Naqaru jigéen warta nekk trending, ku ne di taf di wax. Gàcce jigéen waruta nekk kaa.
Xam ngeen kaa mooy lan? Lu reetaanlu ñu ñëw wax, ku ne wax ree. Waaye bu ci gàcce bokkee rek du kaa. Walaay du kaa. Gàcceeg doomu aadama noo ko mën a defee kaa? Jigéen ñi, nekk leen ay brique, kenn ku nekk tafu ci moroomam, ndax ngeen nekk building bu gudd boo xam ne da ngeen ci taxaw di gis àddina di comprendre. Ngeen nekk building bu gudd ba su inondation ñëwee du ngeen tooy. Bu leen dammante ci seen biir, bu leen yàqante ci seen biir, bu leen juger wante ci seen biir, waaye bu leen reetaanante, bu leen def loolu. Ndax tey La Jolie la moo xewle, diw romboon na fi, diw romboon na fi, diw romboon na fi. Tey La Jolie la moom it day romb de, waaye bu subaa kan la? Question bii nga xamut moo tax kenn warta ree kenn ci yéen jigéen ñi. Bu leen ko entertain. Wax naa leen ko, ma ne bés bu ma toogee suma live bii di yàq jigéen ngeen di tapoter, yéen a ma gën a bon. Bu ma ci kenn dooleel. Ànd leen ak man ci kaf gi, ci reetaan bi, ci jàngal leen néegi sëy, ci wax dëgg. Waaye bés bu ma demee ba saaga jigéen fii, di ko xas, di ko doyadal, bu ngeen ma jàppalee, man imbécile la, waaye yéen, yéen a ma raw. Ndax woo naa leen, wax naa leen lu leer, dama ne nen leen ànd àndu intérêt. Seen intérêt dafa nekk ci xas jigéen? Seen intérêt nekku ci di. Waa lu tax yéen Cheikh Ahmed laay topp, ngeen ñëw abonné ci man, bu xaalis ñëwee, wax naa leen lu leer, maa koy lekk, du ngeen ci am. Bu sañse jotee, maa koy sañse, lu ma am suma kër laa yóbbu. Waa lu tax ma war a ma wàll leen bàkkaar te bu wërsëg ñëwee du ngeen ci bokk? Lu leen ko war a jaral ci àddina? Wax ji du tey laa ko wax, lu ma yàgg a wax la de. Du tey laa ko wax, dama leen di fàttali rek yéen ñi may topp. Su ma wax la, yàgg naa cee wax, 4 at maa ngi koy wax, 5 at ëpp na ko. Bu leen mës a nangu ma invité leen ci bàkkaar. Wax naa leen ba ne fu ngeen romb ñu aj suma photo, bu ma kenn xeexal, romb leen rek dem, ndax borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Te waroo saaga kenn ngir man. Man bugguma ku ma défendre, bugguma ku ne wàccee leen ko. Sa mbëggeel nag yaa ko moom sa xol. Buñ ma waxee lu ma naqari, war na la naqari. Boo sañoon ma kontaan, loolu yow la, mais bul dem xeex ngir man. Bugguma. Looy xeex? May ponkalu góor, su ma kenn waxee waruma tontu. Yow loo tontu? Yow kay li nga ma war a defal mooy bu may wax dëgg nga partagé ko, bu ma jaayee nga jënd. Lii rek laa bëgg. La ma lay diggal nga jëfee ko, waaye bëgguma ku ma xeexal. Bëgguma kenn xeexal ma. Waxoon naa ko, ma ne live bu ngeen ma gis ngeen dem di supporter, yàlla na leen fa Yàlla toroxale. Bugguma. Man mën naa xeexal suma bopp, te yenn xeex yi man lay arranger, maa koy allumer ba pare toog, ndax nitu intérêt la, te noonu la réseaux sociaux di doxee. Ànd bii laa bëgg ngeen ànd ak man, waaye na ngeen ko ànd ak keneen ak keneen. Tey La Jolie la, tey Rugi la, waaye bu subaa mën na doon sa sœur de xarit, mën na doon sa doom, mën na doon même sa yaay, mën na doon sa yaay. Léegi nag may leen ma ma waxtaan ak Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed, bi jàng jotee demoo jàngi, xamoo sarab ndeyam. Bi jàng jotee demoo jàngi, xamoo sarab ndeyam. Ay follow ak view. Yow Cheikh Ahmed nga foog ne danga am importance, wallaay bu TikTok fayee nga xam ne doo dara. Mënoo defar masalaam diine bu yàqu, mënoo génnee teranga lu mooy nga laaj nit ñi, waaye ci sa alalu bopp yow boo génnee benn ñaar dootoo dem. Yow Cheikh Ahmed Cissé, ngay partager kooyi jàmbur te bàyyi sa kooyi baay, bàyyi sa kooy yow. Yow Cheikh Ahmed Cissé, ngay partager lëfal jàmbur, bàyyi sa lëfal ndey li, bàyyi sa lëfal jabar, bàyyi sa lëfal doom. Yow Cheikh Ahmed Cissé, kaay ma wax la dara. Wallaay doo influenceur, danga irresponsable, danga matut góor bay mat jëkkër, bay mat papa, bay mat kilifa. Yow yàqkat nga.
Nga mel ni golo guñ dugal ci toolu gerte bu ñor bañ koy waaj a naaf. Waaye bu fekkee ne da nga jàpp ne gàcceel nit ñi moo la def célébrité, yaay célébrité bu toj sa cottu ndey dëgg. Góor ñépp war a dajaloo ne ñu dagg sa cuucu bu ndaw bi ngir doo nekk góor, ndax yàqkatu deru góor nga. Cheikh Ahmed, kaay ma wax la lan mooy influenceur. Influenceur mooy ki def impact ci dund nit ñi. Influenceur mooy ki am responsabilité ci société bi. Influenceur mooy kiy protéger ay audience am ba bu ñëwee duñ fa dégg luy yàq seen àddina. Influenceur mooy ki inspire youth si, maanaam kuy inspiré ndaw ñi ci ñu jàngi, ci ñu xam. Influenceur mooy ki nga xam ne boo xoolee jikkoom ak waxinam bëgg a mel ni moom. Waaye nga toog fii naan maay sëriñu nante yi, jël sa plateforme bi, yëkkati woo ci kenn, yëkkati woo ci société, waaye def ko poson di rey nit ñi ci sa plateforme, nga foog ne influenceur yi. Followers yi ngay ndamoo te kenn moomoo ko ci, moom ngay utiliser pour di yàq nit, waaye mënoo utiliser lii pour defar nit, waaye yàq nit. Ngir lan? Man la ñuy seetaan. Ngir lan? Maa yëngal TikTok bi. Ngir lan? Like ak partager yu bari. Kaay ma wax la dara. Bépp ndam ak succès bu ñu tabax ci gàcceeg doomu aadama, ci naqaru doomu aadama, ci rongoñu doomu aadama, loolu succès bu ñu tabax bar la. Xanaa xamoo influenceur yu bari di def cagnotte? Xam ngeen lu tax? Nit boo ko waree kañotal te muy dëgg, dugalal numéro lu mu am jël. Waaye da ngay toog jël sa numéro, lekk ci ba suur ne may nga nit ki. Cagnotte ka koy def mooy ki nelawam doy ba mën a dimbale nit. Boo ko mënut, inviteel nit ñi ci live, nga joxe numéro ka ñuy dimbale, lañ koy jox mu dem ci moom. Waaye bu ñëwee ci yow rek di nga am lu manqué. Du ñëpp, waaye ñenn ñi. Stratégie de koom-koom la. Waaye man maa feebar, man ngay dimbale, dugalal suma numéro ñu jox ma. Mën nga dimbale nit ki ba pare, nit gis numéro bi, parce que lii digital la, jël xaalis jox la, xaalis boobu du dem ci kële. Réseaux sociaux, gisuloo ci kenn ku nelawam doy muy def cagnotte ba pare joxe numéro kañ koy kañotal. Man lii laa gëm. Man su ma lay defal cagnotte, yow laay dugal sa numéro. Luñ la jox yaa ko moom. Yow laay dimbale, du man. Man su ma àndalaa buri ak su may pexe ci ron doy na ma cagnotte man. Man laa wax. Te képp ku bëgg a dimbale nit te muy dëgg, léegi léegi nga gis dootuñ kañotati. Waaye cagnotte yi dund la. Su ko defee nga profito ci ñi nga xam ne dañoo bëgg buzz, ñëw naan la: "Cheikh Ahmed, maa la dimbalee lii," pour nga reconnaître leen. Kañotu luñ waaja, yow leen bëgg a jot pour di jëflante ci sa cagnotte la ñuy jaar pour jënd la. Muy benn. Ñaareel ba, ka nga ko war a jox, ka nga ko war a jox. Te personne ku ne jox la 1000 francs, 30 000 la, liggéeyu France la. Mu ne ma liggéeyu ma dara. Ma ne ko doxel nii, dugal ko ci cagnotte yi, muy dem, boppam lay liggéeyal, mais pas cagnotte. Bu fekkoon ne day joxe numéro nit ki, ñu joxe ñaar amu ci dara, kon dootul cagnotte ci àddina. Tons nag laa tudd, yeneen tons ang fi. Man mii ci ñooñu laa bokk, setuma, ñun ñëpp a yem. Lu bon lu ne nag am na ku cay def lu baax. Ñi exceptionnel nga xam ne dañuy def te Yàlla tax, Yàlla na leen Yàlla fay. Am na ñoo xam ne nag moom dañuy def ci TikTok bi te Yàlla rek tax, bugguñ ci dara. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye dama wax ma ne ki dëkk ci cagnotte, kooku boppam lay kañotal. Système de recherche ma xaw ma recherche, it's another way of Nga yokk sa koom-koom, mais du cagnotte te Yàlla tax. Lii may wax lu ma xam la, man dama koo xam, waxuma lu ma xamut. Richesse la, pour enrichissement la, waaw, enrichissement pour nga dundal sa am-am la, parce que amoo loo def, da ngay toog di duul rek naan waa kii dafa am ordonnance 40 000 la soxla, kii dugg uy ma, kii dugg naan waa kii dafa am ordonnance 40 000 la soxla, kii dugg uy ma, kii dugal 10 000, kii dugal 20 000, ke lay dégg ko mu ne 40 000 la soxla, mu dugal 40 000. Léegi 40 000 yi la mët na, yeneen 10 000 10 000 yi anañu? Ñu ngi ci sa poche bi yow. Moo tax man cagnotte TikTok yi bokkuma ci. Te man Cheikh Ahmed Cissé, bés bu may kañotal nit dama koy teg joxe numéro, kuy joxe mu dem ci moom directement. Man bëgguma ci dara. Bés bu ma ci bëggee dara ne pour tappale, dama naan dugal leen ko suma numéro, waaw dinañ ko dimbale. Xam leen ne damay fende, parce que suma numéro lu mu uti ci kañotal nit, waa ji dafa yomb. Man damay kañotal Cheikh Ahmed, am na numéro, am na Wave, am na Orange Money, waaw lu ma ci dugalee suma numéro man pour lan? Dama ko koy dajale, maa ko dàq dajale xaalis. Ki ñàkk ba toog ci internet ñu di ko dajaleel, kooku yaa ko dàq dajale xaalis, doo ko jox alalam, jox ko alalam. Yow lu sa numéro wuti. Lii mooy sàcc bu franc grand délit ci TikTok, ñëpp di seetaan te kenn du ñemee wax nag. Nit ñi xam neen ko de, ni ma ko waxee nii den ko ñemewut a waxee de, parce que dañuy ragal ku leen cottal. Waaye ñoo la gën a xam ne kañoti jàmbur sa numéro wutiwut ci dara ndax joxuñ la yow. Yow tu utilises la plateforme pour mën a kañotal nit, mais pas sa numéro pour dajaleel ko xaalis. Ndax am na koo xam ne mën na koo dugalal tey, mu toogaat ba weer amaat dara ne ah kuñ doon kañatool daaw de bëgg naa ko dimbalal, ban numéro la koy jote? Moo tax live kat yi par weer ñu def ñaari cagnotte, benn cagnotte, mel ni ñu baax lu baax la ñuy def nag. Déedéet, lu baax ak seen bopp. Waaye nag nit ñi bëgg neen la bëgg goo xam ne soo toogee nga ne man dama bëgg ngeen dajaleel ma 3 millions parce que maa leen di bégal, nit ñi den la koy jox parce que yow leen bëgg. Su boobaa der yàquwut, fenoo, tappalewoo. Waaye ne da ngaa réye ñaan ba pare di sàcc indirectement ci turi ku ñàkk. Man Cheikh Ahmed Cissé, bis bu ma ko soxlaa damay toog ne nan tey su ma wéefa ngi nii, kenn ku ne na ma dugalal 3000 wala 2000, nga gis nit ñi nuñ ma bëggee den koy def parce que yow leen bëgg. Dama ne ñun ñi nekk ci TikTok bi di cagnotte dañuy tappale rek ci turi cagnotte. Benn wala ñaar ñoo ci dëggu di def te Yàlla tax. Ñi dëggu nag bokkuma ci, man ci imbécile laa bokk. Man moom nante yëpp maay seen papa man. Waaye nag am na ñu baax ñoo xam ne ñi den ko def au fond ci seen xol te Yàlla tax. Ñooñu yàlla na leen Yàlla fay. Waaye yéen nante it ngeen yeewu, da ngeen war a yeewu. Yeewu leen bu baax. Ku leen di laaj cagnotte bum ko laaj ci turam, ci numéroom, na ko laaj ci turi nit ki ak numéroom. Ñoom ñaar ñu dem, bu ñuy séddoo après ñoo xam. Léegi nag ma waxtaan ak société bi, ma wax leen lu leer. Saa yoo partagé taati jàmbur te neexut ko rek, xamal ne yàq nga dund, yàq nga seen mental health, yàq nga seen confidence, yàq nga seen reputation, xañ nga leen jàmm, mën nga yàq seen futur. Lan moo la ko jaral? Am na ñoo xam ne bu seen taati neen feeñee dootuñ, maanaam dootuñ jugaat ba àdduna tukki. They will never recover from it. Xam nga am na koo xam ne taatam feeñ na, mu taxaw ne hee, ñu ne waa, mu ne taat yooyu, ñu ne waa, mu ne mën a romb ko dem. Passé na loolu, romb na ko dem, waaye mental boobu du ñëpp ko am. Barki démb nit ñëw na fii, ñu yónni ko, programme ko, préparé ko, mu ñëw na ma Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw, mu ne ma yow noo déglu leen wax ji de, nooy jaayee àndalaa buri te sa koy bi tuuti. Ñaar moo ko tax a ñëw: déstabiliser la mentalement ak yàq sa business. Ma récupérer ko bu baax, fexe naa ba ci communication waxtaan loo ko ci kooyi baayam, mu naan suma papa kooy bi dafa rëy. Koo saaga si woon mu saaga sa baay.
Ma fexe ba business bi mu war, ma expliquer business ba pare, joxe sumay numéro di jaay lu bari. Pare nag am lu ma ko yóbbante pour mu partagel ma ko. Ñëw New York woo ko, mu ne ma dofuma pour ma ñëw. Nga simi ma taat neen vidéo ma téegal ma. Yow ku la xamul dalaa ragal. Enregistrement appel laa ko def, mu ngi fi. Mu bañ na du ñëw. Kon situation bu nekk da ngay doon nante pour génn ci. Parce que suma live laa toog, préparé wu ma ko, xaw ma ko. Ba ñu bari suñ ko dégloo dañuy jàpp ne maa tëgg scénario bi pour publicité. Ndax ku ñëw pour gàcceel la, soo nangoo mu gàcceel la rek yaa perte. Te kooy bu rëy du gàcce, waaye kooy bu ndaw du gàcce, ndax bindoo sa bopp. Adduna yëpp daje, nit ki di live nga dem na ko sa kooy dafa ndaw, lan nga ci namoon? Gàcceel ko. Boo tuddee business am, loo ci namm? Yàq business bi. Léegi nag man maay nit ki nandite ma, lan la ma xam-xam war a jëriñ? Récupéré naa ko ba waxtaan loo ko ci kooyu baayam. Mu naan suma papa kooy bu baax na, moo tax suma yaay toog ci sëy bi. Foofu dama yuuxu. Wàññi ko, damat damatee ko publicité, jaay suma njaay mi, na ko tàllalal yow, mu tàllal. Loolooy nandite. Mais munoo bañ ku la saaga, waaye ku jàkkaarloog man suma live saaga ma, man dinaa profité ba am ci suma intérêt. Te benn saaga boo indi dinaa ko delloo ñaari yoon. Yow suma kooy nga doon waxtaan si ci internet bi, far ma puus la yow ba nga waxtaanee sa kooyu baay. Teg nga ma naqar benn, mais ñaata naqar nga teg sa famille, sa papa, sa yaay? Nga ne sa kooyu baay bu dëgër moo tax sa yaay toog ci sëyam bi. Teg nga ma gàcce, mais ñaata gàcce nga teg sa bopp yow, teg ko sa famille, teg ko sa yaay? Moo tax il faut ngeen doon ay nandite pour mën a dund ci réseaux sociaux yi, rawatina Sénégal. Man de suma intérêt ma fi teg, bis bu jeexee du ngeen ma gisati. Bis bu suma intérêt jeexee réseaux sociaux, damay ñëw tëj suma compte yi, dem suma yoon. Li ma fi wër laa gisagul, li ma fi bëgg laa amagul. Gis ngeen, ñu ci bari seen taat day feeñ, dootuñ ko musa. Am na ñoo xam ne ci la ñuy bàyyee lépp lu ñuy def. Yombul, yombul nit fàtte ko. Am na ñoo xam ne ci la ñuy duggee ci dépression. Am na ñoo xam ne seen taat feeñul de, góor moo leen menacé ne dinaa wane seen taat, dañuy feebar ba tey fii, dañuy feebar. Ñu ngi ci sëy, seen xel dalul, àdduna passé na, seen xel dalul ba tey, dañoo tiit. Am na ñoo xam ne ci la ñuy ñàkkee seen liggéey. Am na ñoo xam ne ci la ñuy ñàkkee seen famille. Am na benn ustaas bu ñu ko defoon fii Kaolack, dafa dem ba tey ñëwut. Am na benn paa bu dem nekkoon Gibraltar, keroog la dem bàyyi njabootam, ba tey ñëwaatul. Xamuñ fu mu nekk, xamuñ dund na, xamuñ dee na. Am na ñoo xam ne bu seen taat feeñee dootuñu óolu ku Yàlla bind. Am na ñoo xam ne bu seen taat feeñee ci la ñuy pare ci dund ci àdduna, bëggatuñ dara, dee rek la ñuy xaar. Te lii may wax du caaxaan de. Na ngeen xam ne wane taatu jàmbur, psychologiquement yaa ngi mel ni kuy taal safara ci xelam, yaa ngi koy indil violence, yaa ngi mel ni dëmm ci kawam. Ma wax leen dara yéen a, est-ce que xam ngeen ne jamono boobu danga daan toog sa tubay xar, nga ubbi sa tànk yi, nit gis la, nga keppaat sa tànk yi, wala léeg-léeg ñu ne la da nga sàgganu? Dafay dal doom sax, nga toog ak sa yaay ni mu toogee position boo xam ne da ngay gis sa yaay bu baax, da ngay gis sa papa. Léegi-léegi sa papa sol jàllabe jógee jumaa ja, nga xool sa papa, da ngay gëmm parce que gis nga. Waa léegi nag réseaux sociaux la, la nga doon gis ci kër yi noonu moom ngay gis rek ci réseaux sociaux yi. Taat yu feeñ du bàkkaar, ka ko feeñal moo am bàkkaar, waaye du yow. Nit ñi nag ñeme nañoo fen, ñeme nañoo njaalo, waaye ñemewuñ seen taat feeñ. Loolu moo lay wan ne Yàlla fañ ko waroon a teg leen teg nit ñi. Waa léegi sa taat feeñ na, sa taat feeñ na, et après? Nit ki seetaan na ko, yor na ko ci téléphone am, et après? Moom mooy bëgg sa nga rus, rus nga de, maa ngi am sa lemotif, sa ween yaa ngi nii suma téléphone, sa taat yaa ngi nii, et après? And what? Yor nga ay weeni la jolie, après da ngay dafa tax nga mën a nàmp. Yor nga taatam, acca ak lan? Le fait que yow nga manqué bay insister ci loolu, yow yaa manqué, waaye du borom taati.
Te kat la jolie, siggil, siggil. Ña nga jëflanteel ñoo manqué, waaye du yow. Ma waxaat la, yow mi nga xam ne sa ay awra dafa feeñ, wallahi amoo gàcc. You are not guilty. You are not dirty. You are not ruined. You are not less. You are not broken. You are not finished. Yàlla seede na loolu. Defo, tilimo, yàqoo, yéesoo jigéen, dammoo, jeexoo. Nit ku ñu wor nga. Ka nga wóolu ba wax ak moom, ka nga wóolu ba jox ko sa vidéo, kooku moo la wor. Waa ki la wor nag, moom la ñuy laajte lan la jar, gor laam du gor, waaye du yow mi ñu wor. Déedéet. Lii den ci mën a seetaan kala wor, mais pas yow. Yow loo def? Sa jëkkër nga sekk ko ak moom, def ba mu baax, na ko ray ci téléphone am pour mu bég bégee. Waa jëkkër jooju bu manqué bay partagé keneen, lu sa yoon yow? Man de ba tey maa ngi yónnee ay vidéo, ba tey maa ngi def appel vidéo ba muy neex. Suma vie la, man maa ko bëgg. Su ma la wóoloo nag ba ne ràjj ci kanam, ñu jàmbante ba mu neex, nga capturé yónnee, loolu yow la doon sa affaire, mais pas man. Ba démb démb, xaw ma barki démb nii, maa ngi def appel vidéo ba mu neex. Suma vie la, man maa ko bëgg a def, maa bëgg a bégal suma bopp. Yow mi ma ko sekkal ci biir néeg nag, bés boo ko génnee, loolu sa affaire la. Man bàyyiwuma, wàññiwuma man. Parce que lan? Yow gis nga suma koy dafay tax man du ma jëriñoo suma koy. Bis bu ma dee sax yi lekk ko, mais fekk maa ngi dund damay def yëfu koy. Bu taxawee ma ne ko ñàdd, yëngal ko, bégal ko, torojo morojo ba mu baax, ma yuuxu, dem sangu ji, julli ji, wirda. Àdduna laa nekk, ci àdduna bi laa nekk. Man dawuma loolu. Maa ngi seedaloo Yàlla ne li may wax du waxit internet de, ci suma dëgg laa nekk. Te ka ma ko sekkal xam na ne fenuma. Man ma bëgg la, nga sori ma, ma sonn, ah, ñu nekk ci, ma daanu pare sangu. Àdduna la. Bés boo manqué nag ba capturé ma yónnee ma, yow sa affaire la, yow la rek, du suma affaire. Maa ngi ci bu baax a baax nag. Te su yeneen vidéo génnee man la, yëpp maa ko def. Beneen ak beneen bu génnee man mii la. Benn montage amul ci sumay vidéo, yëpp man la. Bés bu ma ko paasee rek ba ko. Maa ngi ci de, maa ngi mballu ci appel téléphone bi bu baax a baax. Waaw, bu baax, ni ma ko bëggee nag ak ni ma neexee, muy neex ba bëgg a dee nag. Waaw, muy neex nag, di neex bu baax nag. Jugé wu ma kenn, waxuma kenn dara. Yàlla bu ma demee yowmal xiyam ci moom, du ma laaj koy jàmbur nu ñu ko doon jëfandikoo wala bajob jàmbur. Man su ma koy la may laaj fan ak fan laa ko dugal ak nu ma ko jëfandikoo. Man loolu laa gën a tal ci koyu jàmbur. Lijjantiwuma bu kenn, bu kenn laa lijjantiwul. Yow jigéen ji, maa ngi lay xamal ne amoo gàcce. Ñi war a am gàcce mooy jigéen yi partagé taatu jigéen ak góor ñiy partagé taatu jigéen, mais pas yow miy partagé sa taat. Bul am gàcce. You are not the failure. The person who tried to humiliate you is the failure. Du yow yaa échoué de. Ki la bëgg a gàcceel, jàpp ne bu yëlee sa photo yóbbu ko Telegram nga am gàcce, kooku mooy kooku échoué. Taati jàmbur nga yóbbu ko Instagram, Telegram, ñëpp seetaan, et après? Moo waay, na taat yëpp génn. Léegi jël nga taatu jigéen ak i weenam ak ni Yàlla fonkee jigéen, nga jël ko dugal Telegram, nit ñëpp daw seetaan. Léegi nit ñi daw neen, seetaan neen, et après? Après dañu dem gis lu rafet rek, lu neex la ñuy gis, lu rafet, lu neex.
Te taata am bayre nag. Te xanaa seetluwu leen ne ku ñu génnee taatam, gàcce gam cay am ak kersa gi ak naqari, Yàlla da ko yëkkati par la force. Ba Kim Kardashian ba mu bëggee yëkkati ko, dafa génnee taatam pour mën a doon li mu doon. Et taat yu génn, bu leen ci jooya, utiliser leen ko, utiliser leen ko bu baax. Nga xam ne àdduna, xam nga Yàlla bu waxee Alquran ba pare ne afala yaqiluuna yaa ulul albaab. Sitiya man dogal, gis nga, man dem naa ba ci Yàlla, ragaluma dogalam. Lépp lu Yàlla dogal ci man, mën naa tourner situation bi ci suma faveur. Waxuma nit de, Yàlla laa wax. Yàlla dama passé nit. Nit moom mënumaa def lu ma naqar yi, lu ma métti yi, lu ma jooyloo amul. Yàlla mii suma borom moom ma laa wax, lu mu dogal ci man mën naa génn ci situation bi. Waxuma la ak nit. Loolu la ñuy doyee xel. Sa taat feeñ na te waajoo ko, léegi génn na, loo ci mën? Bul jooy, bul naqarlu, génnal, assumé ne suma taat la. Ki koy seetaan am na taat. Nga ëlbati ko ci taat yooyu génn, nga fexe am ci dara. Ay luy problème bi du yow yaa ko génnee. Xam nga bi bon mooy nga taxaw photo sa bopp ne kaay leen xool suma taat, waaye du yow yaa ko génnee. Da nga wóolu nit, da ngeen ko sekk. Yéen a ko sekk, yéen ñaar. Nit génnee ko. Société bi, nit ki leen waroon a laaj pour lan nga génnee taati nit. Waaye déedéet, ñun dañu feebal, den naan laa diw dee la motifam feeñ na, lii dee gàcce la, am naa kersa. Waa gàcce gi, da nga am kersa ci kuñ tooñ, koo xam ne moom den koo tooñ, yow ci ko nga am kersa. Yaay naa feq, yaay naa feq. Da nga war a am kersa ci ki ko partagé ak yow mi dem seetaani taati jàmbur bay ubbi sa gémmiñ di wax. Yow ak moom bu ngeen doonul gàcce, man duma gàcce gi. Ki wane taati jàmbur ak yow mi nga xam ne sa gat nekku ci, nga dem toog bay commentaire, yéen ñaar bu ngeen amul gàcce, man awma gàcce.